Sincèrement, hypocrisie bi ñuy nekkee ñun Sénégalais dafa ëpp. Indignation sélective bi ñuy def, c'est trop. Deux poids deux mesures bi ñuy def doy na. On a appris que journaliste bi di Maïmouna Ndour Faye dañu ko agressé bu mu paree émission am hier ci buntu këram. Ci information yu ñu jot, apparemment elle a été sauvagement sax agressée, muy loo xamante ne kenn yéenewu ko kenn ci àdduna mu dund lu mel nii, parce que ay Sénégalais lañ, jigéen, yaay, ami mbokk et tout, kenn yi mënu ko yéene kenn. Mais bu ñu xëyee information bi di circuler, ñu nekk di orienter information bi, di ko def en rapport avec son métier de journaliste ou des positions qu'elle aurait prises wala ay wax yu mu wax, déjà ça veut dire que def nañu enquête ci quelques heures. Beneen bi mooy bu ñu toogee ba suñu président de la République, sans minimiser agression bi nga xam ne Maïmouna Ndour Faye subir na ko, mu génn def post bii nii di wax ne mu ngi ñaawlu li ñu def Maïmouna Ndour Faye, journaliste kenn waru ko def lu bon ci ay prise de position am wala ci cadre liggéeyam. Enquête dafa war a am et que dañu war a punir ñi nga xamante ne ñoo ko teg lii. Bien sûr, on est d'accord, président de la République, on est d'accord, monsieur wala son excellence, comme ni nga bëgg ñu lay woowee, Macky Sall. Par contre, président Macky Sall, dafa am ñeneen ñoo xamante ne tamit ci biir Sénégal gi, ok, duñu ay nit yu siiw de, ok, ñeneen ñi duñu ay journaliste lañ, mais ay Sénégalais bon teint lañu comme Maïmouna Ndour Faye. Parce que problème bi mooy genre prise de position yi boo koy am, dañuy naan waa dangaa insensible parce que Maïmouna Ndour Faye la, wala parce que yow boor bii nga nekk wala boor bii nga ne. Non, non, ça n'a rien à voir. Fii ni mu amee ay nit yoo xam ne de mauvaise foi lañ nekk, noonu la amee ay nit de bonne foi. Mais président de la République dafa war a tëddee njaaxaanaay. On est d'accord na moom mooy sélectionné kan lay jaale, kan lay massawu, kan lay def lii, kan lay def lii. Moom moo koy décider comme ni muy décider décret, noonu lay décider lu muy yëg ci nit kooku noonu ou pas. Mais dañuy fàttali président de la République Macky Sall ne démb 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 démb, ki nga xamante ne moo di El Hadj Fall, dëkk ca Ngor, am ay jabar ak lu mot 10 doom, ci événement yi nga xamante ne ñoo amoon ci Ngor, ay gendarme ñoo ko jàpp, torturer ko nii, teg ko lu métti métti métti, dóor ko dóor yu métti ba mu am point de suture yi, mu nekk ci blessure am yi, nekk ci blessure am yi ba démb mu daal di gaañu, ñàkk bakkanam. Dañuy fàttali président de la République Macky Sall, Mariama Sagna en 2018 dañu ko fekk biir këram après un meeting, agressé ko, violé ko, rey ko. Ñu génn ne ñu ñaari dawalkatu sareet la, jàpp nañ leen, tëj nañ leen, point barre, jeex na. Dañuy fàttali président de la République Macky Sall que ne ki nga xamante ne moo di Maman Amy Dia mu ngi agoniser foofu ci fi nga xamante ne moo di Abass Ndao. Dañuy fàttali président de la République Macky Sall image bi nii, Pape Abdoulaye Touré mi nga xamante ne suba dina génn wax ak Sénégalais yi, te am na ay vidéo yoo xamante ne ñu ngi wane di ni nga xamante ne loolu lañ ko teg, ñu ngi dégg baatu ñi nga xamante ne ñoo ko teg lii ñu ko teg. Dañuy fàttali président de la République Macky Sall tamit que ne doyen Sey mi, secrétaire général Magui Pastef, dëkk Kër Massar, mois de décembre bi la jógee benn cérémonie bu waa PUR doon def, di ñibbi Kër Massar, ñu jàpp ko, agressé ko, rey ko, moom mi bokk Magui Pastef. Donc muy moom, muy ay ministre am, muy ñi yenn politiciens yi, muy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci presse bi, nañu dal te xam ne Sénégal bi ñoo ko bokk. Li ñu commencé di def nii, c'est très très dangereux. Peu importe ku def lii, mu nekk bandi la, mu nekk dafa am appartenance wala leneen, fenn fu mu mënti bokk, enquête dafa war a am. Kii def lii dañ ko war a jàpp, loolu amul sax werante, on est d'accord. Par contre, Sénégal njaay bii nii, ay député yoo xam ne ay millions de Sénégalais ñoo leen fal, ñoo taxaw ci Assemblée nationale voté loi boo xamante ne mooy reporter seeni élection, kenn defu leen dara. Donc du Maïmouna Ndour Faye mu ndaw mii ngeen bëgg a jël daal di teg ko comme si parce que moom dafa jël ay prise de position fi nit wax na fi lu raw 10 000 fois li Maïmouna Ndour Faye wax te dara jotu ko. Bépp Sénégalais, bépp patriote dañ ko war a ñaawlu lii, dañ koy ñaawlu, loolu leer na. Mais nag duñu nangu tamit ay nit taxaw di commencer dès maintenant di montrer du doigt. Xam nañ bu baax fi ngeen di joxeñ fan la, lemaat leen seen baaraam.